Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki julli di bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, te mooy Inshaatul Uqul min Iqaalil Fudul, mu jëm ci ilmul mantiq. Ñu toll nag ci bunt bi di faslun fi bayaanil kulli wal kulliya wal juz'i wal juz'iyya. Kon faslun li ab dog la, fi bayaanil kull, ci leeral leeruk, maanaam leeraluk kull, wal kulliya ak kulliya, wal juz ak juz, wal juz'i ak juz'iyya, maanaam kull ak kulliya ak juz ak juz'iyya moom lay leeral fii. In warada bu ratee al xukmu atte alal jumuuci ci mbooloo ya, foofu moom yusamma def na ko tudde al kulla kulla fil masmuu ci lañu dégg. Waaw, maanaam misaaluhu misaalam, waaw, moom la jox misaal nii. Yuhibbu dana bëgg xaadima rasul, aji liggéeyal yonante bi te mooy Sëriñ Tuuba, kullul muridina mboolem muridi, fa ahbib na nga sopp saa xabool mbir moom ngay boroomu nangu. Su fekkee danga jël wax ji, maanaam nga jëmale ko ci mbooloo mépp, maanaam comme nga ne ñëpp defandoo nañu nangam, ñëpp defandoo nañu nangam. Waaw, waxuma nga ne ñëpp def nañu, xam nga ñëpp mën nañoo def, waaye def ki kenn ku ne mën nga ko def ci beru, maanaam mën nga ko def ci wéet, yow kese nga def ko, du tee nag ñoom ñëpp mën nañ ko def. Waaw, ñëpp bu kenn ku nekk defee kon day mel ni ñëpp def nañu, waaye def goo xamee ne nii ñoom ñëpp ñoo ko defandoo. Waaw, su fekkee da ngaa wax waxin mel noonu, mel na nga ne mbooloo mi defandoo nañu nangam, def nañu mbooloo mépp dañu ko def, nga xam ne kon ñoom ñëpp ñoo ko defandoo, bokkut ak def nañ ko waaye kenn ku ne da ngaa beru def ko, bokkuñu. Waaw, moo tax léegi su fekkee àtte bi dafa rot ci ñëpp, waaw, su boobaa loolu la ñuy wax kullu. Comme misaal mi nga ne Sëriñ Tuubaa de taalibe yëpp ko bëggandoo, nga xam ne bëgg gi moom ñëpp ko maase def, ñëpp ñoo ko defandoo. Waaw, loolu misaal la ci. Waaw, murid yëpp ñoo bëggandoo Sëriñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne bëgg gi moom ñëpp ñoo ko àndandoo defandoo. Waaw, loolu su boobaa moom la ñuy wax kullu. Iza jara bu dawee nag alxukmu atte ba li kulli fardin ñeel bépp kenn, kon fa sammihi na nga ko tudde kulliyatan muy kulliya, wal tahdi na nga gindi. Waaw, misaal mi mooy kullu muridin, bépp taalibi, bépp murid yaluusu boo xam ne day dafa wéeru bii ci man Sëriñ Tuubaa yasandu tey taxe. Qad qaalahu wax na wax ji alxadimu aji liggéey yonent ba mooy Sëriñ Tuubaa, waxu moom Ahmadu mooy Ahmadu Bamba. Waaw, su fekkee nag léegi da ngaa jël atte bi nga jox ko kenn ci mbooloo mi, waaw, maanaam mbooloo mépp defoon, mbooloo mépp def nañ ko waaye defandoo wuñ ko, nga xam ne day mel ne par kenn par kenn lañ ko defandoo. Waaw kay, su boobaa moom la ñuy tuddee kulliya. Xam nga bee moom ñëpp a ko defandoo, maanaam mbooloo mépp ñoo defandoo def ci, wala wax li ñuy wax ci mbooloo mépp lañ ko wax noonu, nga xam ne mbooloo mépp ñoo ko defandoo. Bokkut ak loo xam ne mbooloo mi def nañ ko waaye par kenn la. Xam nga ñëpp mën nañ koo defandoo waaye par kenn ko def. Waaw, su boobaa la ñu tudd kulliya. Misaal bi nag mooy comme lii ma wax fii, li nga xam ne baytu Sëriñ Tuubaa la, ma jël benn xab yi ci des ma àggale ko, mooy sëñ bi dafa wax ne kullu muridin bi yelu yasadu wa innahu min al aza mubaadu. Waaw, loolu sëriñ bi moo ko wax. Kon gis nga ne bépp taalibe rek boo xam ne ci man nga wéeru, ci man ngaa jëman Sëriñ Tuubaa, Yàlla dana ko def mu doon ko taxe. Waaw, nga xam ne kon taalibe bu nekk rek, maanaam bépp taalibe boo xam ne sag wéeru ci sëriñ bi, waaw, wér na rek, Yàlla def na la nga doon ko taxe. Nga xam ne kon day mel ne àtte bi ci kenn ku nekk la dal. Waaw, bépp murit, waaw, murit bu nekk rek nga xam ne ngay jël par benn, jëlaat kii, jëlaat kii, jëlaat, waaye boo leen boole ñoom ñëpp nag dugg nañ ci biir taxe gi, ñoom ñëpp taxe, waaye nag kenn ko da nga koo jël par kenn kenn. Waaw.
Bokkut nga ne kullul muridin. Waaw, mooy kon ñoom ñépp, waaw, ñoom ñépp maanaam nga jëlandoo, nga xam ne ñoom ñoo defandoo mbir mi. Waaw, bokkut ak nga ne par kenn kenn, xaj ñoom ñëpp def nañ ko, waaye nag kenn kenn nga ko def. Loolu su boobaa moom la ñuy tudde kulliya. Kulliya mooy bi nga xam ne xaj ñoom ñëpp def nañ ko, waaye nag defandoo wuñ ko, par kenn la. Waaw, mooy dangaa jël atte bi jox ko kenn. Waaw, dangaa jël atte bi jox ko kenn ci biir mbooloo mi. Waaw, baat bi daal ci gàttal defoo ko jam. Waaw kay, baat bi daal defoo ko mbooloo, danga koo def mu nekk kenn. Benn nag dangaa jël baat bi def ko, dangaa jël kullu dugal ko ci mbooloo. Waaw, bi moom dangaa jël kullu dugal ko ci kenn. Waaw, bi nga jëlee kullu dugal ko ci mbooloo moom la ñu tuddee kullu. Bi nga jëlee kullu dugal ko ci kenn moom la ñu tuddee kulliya. Waaye xam nga maanaa bi nag la ma lay jox lépp, bu dee bu njëkk ba comme ni ma ko waxee, ñoom ñëpp ñoo ko defandoo. Bu dee bii nag par kenn nga jël. Waaw, teewul nag ñëpp mën nañ koo defandoo, waaye par kenn maanaam teewul nag ñoom ñëpp mën nañoo dugg ci biir at bi, waaye du duggandoo wuñ ca. Waaw, su boobaa loolu ñuy tuddee kulliya, comme noonu ma ko misaale. Waxee ne yaj yi waxtu wa dana daw. Waaw, léegi wal jus u jus wal jus u jus u nag maa mooy li nga xam ne yaati dana dikke. Waaw, maa mooy li nga xam ne yatimu dana mate bi ci moom al amru mbir mi. Waaw, foofu moom al mukammilu mooy aji mottali ji. Ataaka yàlla na dikkal la alxayru yiw wa. Waaw, kon bu dee jusu nag, waaw, comme noonu ma koy wal jusu maa mooy li nga xam ne yatimu dana mate bi ci moom al amru mbir mi. Foofu mu al mukammilu mooy aji mottali ji. Ataaka yàlla na la dikkal alxayru yiw wa. Waaw, kon jusu moom mooy li nga xamee ne nii moom ngay mottalee li ngay wax. Waaw, boo ne woon zaydun qaimun, boo ne zaydun kese duñ mën a xam li lan nga bëgg a wax, kon il faut nga andi xaimun. Waaw, kon xaimun kooku moom mooy benn jusu ba ca des, loolu ñu tuddi jusu. Waaw, jusu daal baat bi sax daa firi boppam, mooy ab xaaj. Waaw, kon day mel ne mooy mottali la mu àndal, loolu ñu tudde jusu. Waxiina yajri waxtu wa dana daw al xukmu ataba lil baadi jëm ca lenn, fasa lii su boobaa kon yakunu day nekk jus iyatan, nekk jus iya. Yaa axi yow sama xusaa na nga jàpp. Su fekkee nag léegi dangaa jël wax ji nga jëmale ko ci lenn ci mbooloo mi, waaw, nga xam ne maanaam du ñëpp. Waaw, lu mel ne nga ne comme misaal bi ka misli xawle ko lu mel ne sa wax ja nga ne baadu naasi lenn nit ñi agniyaa way woomal lañu. Subhaana man tudd naa sellug Yàlla mi nga xam ne yafalu day def maa la nga xam ne yashaaw daf koy neex, daf koy sob. Waaw, kon su boobaa loolu ñu tuddee jus iya, nga xam ne dangaa jël atte bi jox ko lenn ci mbooloo mi, lenn ci nit ñi, waaye ñëpp maasandoo wuñ ko def. Waaw, da nga ne lenn mbooloo mi, nga xam ne mbooloo mépp defandoo wuñ ko. Lenn ci nit ñi day am nañu am koom, kooku bokkut ak ñëpp am nañu koom. Loolu fi ne bokkut ak nga ne kullu naas axniya. Waaw, kon su boobaa kon da ngaa bëgg a wax ne nit ñëpp am. Waaye boo ne baadu naas moom da nga caa jël ab pàcc rek. Waaw, mooy da nga caa jël lenn rek jox leen ko, bàyyi ña ci des. Loolu su boobaa la ñu tuddee juz'iyya. Waaw, kon leeral nañu kon lan mooy juzu ci benn anam gi, leeral lan mooy juz'iyya ci geneen anam gi, comme ni ñu leerale kullu leeral ko kulliya. Kon bu ko defee loolu it ñu xam ko. Loolu mooy buntu bi nga xam ne mooy wax ci loolu. Faslun li ab dog la fil mu'arrifaati ci al mu'arrifaat. Mu'arrifaat mooy lii leeral li nga xam ne day xamle. Waaw, ci misaal boo bëggee leeral dëgg-dëgg mbir mi, maanaam mbir mi lan la. Waaw, loolu ni nga anam yi ngay jël. Waaw, maanaa ni nga koy leerale bunt bi loolu lay, waaw, loolu lay jàngale fii. Kon wal mu'arrifaatu, mu'arrifaat yi te mooy way xamle yi, Xat xusimat séddaleef na ko li thalaasati mu jëm ci ñett. Jaatkum yàlla na dikkal leen alxibaatu may yi. Kon ñetti xaaj lañ ko xaaj, mooy mu'arifaat yi ñetti xaaj la. Kon booy leeral mbir mën nga koo leeral ci ñett yi. Moo tax awluha ci njëkkam alxaddu mooy xaddu, yalihi dana sës ko ar rasmu rasmu, kadaaka nekke naka noonu, kadaaka nekke noonu mooy dana ko sës ba tey lafsiyun lafsiyun xadaaka yàlla na jéggi la alwahmu def deflu. Waaw, kon loolu mooy li ci nekk. Xaddu mënees naa taarifa, mënees naa leerale mbir mi ci xaddu bi wala ci rasmu wala ci lafsiyu, lu ci nekk danañ ko leeral. Lafsiyu mooy ko jug baat. Waaw. Wal xaddu, xaddu nag xaddaan ñaari xadd la. Am na bu ñuy wax fa xaddun xaddun taamun buy aji mat, wa naaqisun ak buy aji manqué. Waaw, xaddun taam ak xaddun naaqis. Wala tafhaman na nga comprendre yaa xulaamu, yow tafham na nga comprendre xulaamu yow ngor si. Wa taamu taam nag comme moom la njëkk a wax te mooy alxaddu taam, mu leeral la ko. Maa mooy li nga xam ne fii lafsihi nekk na ca baatam jinsun jinsun qarib buy aji jege. Waaw. Wal faslu ak faslu, tub na nga tuub lillahi jëm ci Yàlla xaafiri zunub, Yàlla mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi. Kon alxaddu taam mooy taarif boo xamee ne nii ak xamle goo xamee ne nii al jinsul qarib da caa nekk ak faslu. Xam nga waxal nañ la ci gannaaw lan mooy jins, al jinsul qarib ak faslu, leeral loolu nañ ko ci gannaaw, kon jëruñu ci dikkat. Waaw, misaal bi nag mooy lii, mooy kanaax yu xawle ko lu mel ne sa wax ja boo waxoon ne la daa taarifi kalimati insaan, fa xamle baatub insaan, maanaam insaan nga bëgg a xam la lan mooy nit, nit mooy lan. Waaw, nga bëgg a taarifal loolu fil maaluf ca la ñu miin, nga wax ne bi annahu ci naka moom la xayawaan, xayawaan la nundat la naatiq buy aji wax, buy aji tudd. Waaw, xam nga loolu moom la ñu tuddee alxaddu taam. Waaw, boo bëggoon a wax nit al insaan mooy lan, maanaam nit mooy lan, al insaan huwa al xayawaan an naatiq. Waaw, al insaan mooy al xayawaanu naatiq. Waaw, kon loolu ñu tuddee alxaddu taam, nga xam ne andi nga jinsul xarib te mooy xayawaan, andi nga alfaslu te mooy naatiq, te mooy melo yi nga xam ne nit daf koo am ci biir ñim bokkal jins, jinsul xayawaan, nga xam ne moom rek moo ko ca am, amut keneen ko ca am. Melo woo xam ne sifa jawhariya boo xam ne moom kese moo ko am ci ñim bokkal jinsul xayawaan. Xayawaan moo xam nga nit a nga ca, malaa nga ca, lépp lu am ruuma nga ca. Waaye nag biñ nekkee xayawaan ba noppi nag dafa amaat beneen sifa te mooy naatiqiya boo xam ne nit am na ko te yenn mbokki xayawaan mi amuñu ko. Waaw, kenn fekk su ko ci. Kon boole nga al jinsul qarib ak al faslu, su boobaa moom la ñuy tuddee alxaddu taam. Kon bi ngay xamle al insaan wala lu mu mën a doon rek, bu la neexee nga xamle ko ci alxaddu taam, nga xam ne da ngay indi jawharu, da ngay maanaa da ngay indi al jinsul qarib, mooy nga taarif ko, maanaa nga xamle ko ci li nga xam ne moo la gën a jege, te mooy al jinsul qarib. Boo ne xayawaan xam nga moo gën a jege, waaw, mooy gën a neex a xam xayawaan. Waaw, boole ci nag al faslu, waaw, nga xam ne melo yi nga xam ne moom kese moo ko am te keneen amu ko ca ñam bokkal, bu ko defee nga andi ko te mooy naatiqiya boobu. Loolu moom la ñu tudde alxaddu taam. Kon walay sa déet moom nit kal ximaar mu mel ne mbaam, xawli sama wax ji saadixun aji dëgg la, loolu lañ ko agle wooye. Amma wurudul fasli ndaal rotuk faslu nag waxdahu moom kese la daa taarif naa fasunu xamle, fa zalika loolee naaqisun moom li ñu tudde alxaddu naaqis badaa feeña ka nax wi xawle ko lu mel ne sa wax ja nga ne axi yow sama bokk, nga wax ne al insaanu insaan yu'rafu def na ko xam naatixan mbir mooy aji tudd, mbir mooy aji tudd. Waaw, wa zali bayaanun ak leeral la. Léegi su fekkee nag da ngaa dindi al jinsul qarib gi bàyyi ca faslu ba kese, waaw, bi ngay taarif bi ngay xamle al insaan ni nit mooy kan, ñu ne al insaan mooy an naatiq. Waaw, kon al faslu kese nga ni su boobaa loolu ñu tudde al xaddu naaqis. Kon du al xaddu taam, xaddu taam ba moom da ngay boole lépp, da ngay indi al jinsul qarib boole ci al faslu. Kon loolu mooy li ci nekk. Beneen bi ci toppoon mooy ar rasmu. Xam nga waxoon nañ la waaw kay, waaw des na waaw.
Waaw, kon al xaddu taam wax nañ ko ci gannaaw, mooy jinsul xarib ngay indi boole ca faslu. Al xaddu naaqis nag mooy nga indi al faslu kese wala nga indi faslu boole ko jinsul baid. Moo tax mu ne aw jaa wala mu dikk faslun faslu ma maxaxoo mbir moom ànd naag moom al jins al baid ba ay sori al jinsul baid. Wal taaxusan na nga jàpp min nii mu tukkee ci man misaalan misaal qad yufit boo xam ne dana jariñ. Waaw, nga xawlika lu mel ne sa wax ja nga ne al insaan te mooy nit, jawharun. Waaw, jawhar la, mooy dëgg-dëgg la, lu am walaru la, maanaam mbir la, jëmm la joo xam ne daal yuraa def na gis yantiqu muy tudd di wax bil lisaan ci làmmiñ ndaman fa ka nga xam ne dara xam na. Waaw, su fekkee da nga andi al jinsul baid ànd ak faslu, wala nga andi faslu kese, waxoon na ko ci gannaaw, faslu kese waxoon na ko ci gannaaw. Léegi bu fekkee faslu bi nag daa ñëw ànd ak jinsul baid, moom la ñuy tudde ba tey al xaddu naaxis. Nga xam ne kon bu ngay taarifal baatub insaan noonu nga ko waxee, mooy da nga andi, da nga ko taarifal ci al jinsul baid boole ci al faslu. Nga daan ne wax nag ci misaal nga ne al insaan, waaw, ñu ne nit mooy kan, nga daan ne jawharun mooy jëmm la, dëgg-dëgg la joo xam ne buñ koy misaal mooy koo xam ne day wax, mooy dafay rom xelam di wax. Al insaan jawharun naatiq. Waaw, kon foofu al jinsul baid nga andi. Waaw, xam nga jinsul baid waxoon nañ ko ci gannaaw, waxoon nañu al jinsul qarib, waxoon nañu al jinsul wasit. Boo nee jawhar rek mënoo romb loolu. Waaw, kon noonu la demee. Léegi nag beneen ba nga xam ne moo ko ñaareeloon ci muarifaat yi mooy rasmu. Xam nga wax nañu kon al xaddu taam, wax nañ la al xaddu naaqis. Waaw, pour ma fàttali la, xaddu taam mooy da ngay indi jinsul xarib ànd ak al faslu. Waaw, al xaddu naaqis nag mooy nga indi al faslu kese wala nga indi al faslu ak al jinsul baid. Waaw, kon loolu mooy al xaddu naaqis. Léegi nag mu des nag ci ñaareelu muarifaat yi. Daa wax nañ la ne la ñett la. Waaw, te mooy alxaddu taam, alxaddu naaqis, al rasmu. Waaw, maanaam ma astaxfirullah, alxaddu ak al rasmu ak al lafsi yi. Waaw, léegi nag bi nga duggee ci xaddu ci lañ la defal détaillé noonu, comme noonu ma ko wax. Rasmu ci misaal kon mooy bu ñaareel bi. Rasmu moom it ni xaddu nekke ñaari façon, xaddu taam, xaddu naaqis, rasmu moom it noonu la koy doone. Xam naa moo tax war rasmu nawaan, ñaari saar la, maanaam ñaari façon rasmu moo am. Fa amal awalu ndaal bu njëkk ba, foofu moom yu sàmmaa def na ko tudde at taam, mooy al rasmu taam fii maa ci la nga xam ne yoon xalu def na ko toxal. Waxoo moom ak yow sama bokk jinsun mooy jinsun qarib booy aji jege, warada boo xam ne rod na maxa xaasa ànd ak xaasa, wal tatluban na nga sàkku ar-rashada njub ga. Waaw, bu ko defee nag rasmu taam nag bu la neexee booy taarif mën nga koo jëfandikoo, mooy mën ngaa leeral, mën ngaa xamle mbir mi ne nangam la, nga xam ne da ngay indi rasmu taam. Rasmu taam nag mooy indi jinsul xarib boole ko xaasa. Xam nga waxoon nañ ne lan mooy xaasa, kon jër ñu ci jaaraat, waxoon nañ ko ci gannaaw. Misaalu saalika, misaalum loolu nag mooy nga ak yow sama bokk nga ne al insaanu nit la xayawaanun xayawaan la sha'ir boo xam ne day way, yoaan koo xam ne def na ko dimbali. Waaw, xam nga boo ne woon al insaanu xayawaanun sha'ir, nit la, nit mooy koo xamee ni daal xayawaan la moo xam ne nii day way. Xam nga sha'ir melo la woo xam ne nii nit moo ko jagoo, yeneen jinsul xayawaan yi ci des amuñu ko. Waaye nag bi ki nit jagoo, nit yëpp duñ commencé di ko def. Kon maa xaasa la, xaasa mooy loolu, mooy loo xam ne melo woo xam ne nit rek moo koy def, waaye nag nit ñëpp duñ ko defandoo, am na ñoo xam ne mënuñoo way. Waaw, kon loolu bu la neexee nga taarif baat bi ci loolu ne al insaan xayawaanun sha'ir. Kon loolu ñu tuddee ar rasmu ba tey mën ngaa taxrif ci loolu.
Ñaareelu rasmu bi nag, wasaani bu ñaareel ba nag, rasmun mooy rasmun naaqisun booy aji manqué, rasmun naaqis. Woo moom yuraa def na gis, te mooy iraada xaasa, maanaam nga rotal nga indi xaasa faqat kese fi maa ca la nga xam ne jalaa daw na ka xawle ga naka sa wax ja nga ne al insaanu nit shaa'irun waykat la, bi xaysu qad xasafta nga xam ne ci fu mu fi dagg nga al xayawaan, xayawaan baatub xayawaan ba, yaa oxi yow sama mbokk. Waaw, xam nga fee da nga andi woon jinsul xarib ak xaasa, léegi nag su fekkee da ngaa dindi jinsul xarib ba bàyyi fa xaasa ba kese, waaw kay, su boobaa loolu ñu tuddee ar rasmu naaqis. Nga xam ne kon noonu la mel. Nga joxe misaal ma nag, waaw, nga misaal mooy loolu, mooy al insaanu nit shaa'ir, nga xam ne shaa'irun waykat la. Waaw, shaa'ir day way. Kon gis nga xaasa rek nga andi foofu, andi woo jinsul xarib. Kon loolu mooy rasmu naaqis. Ba tey bu fekkee da nga andi jinsul baid ak xaasa, aw maaha wala ànd na xaasa al jinsu jins al baid bay sori fil qul waxal fil misaal ci misaal ma ne yaa axi yow sama mbokk, qul waxal yaa axi yow sama mbokk fil misaal ci misaal ma nga wax ne al insaanu nit jawharun, ok, jawharun yuqaal boo xam ne def na wax ne wa kaatibun. Waaw, al insaanu nit jawharun jawhar la, wa kaatibun te kaatibun la, maanaam kuy bind la, sha'ir wa sha'ir te sha'ir la mooy kuy waykat la, muxtarix la mooy day fent. Subhaana man tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne xalaqanaa bind nanu, wa yanfa'u tamit jariñ. Waaw, xam nga loolu boo ko waxee, boo ne woon al insaanu jawharun kaatibun sha'irun muxtarix, foofu xaasa nga andi ak al jinsul ba'id. Waaw, su boobaa moom la ñu tuddee ar rasmu naaqis. Waaw, kon ar rasmu naaqis mën daa ñëw nekk xaasa kese, nga xam ne da ngay dagg jinsul xarib ba, wala boog xaasa ànd ak al jinsul ba'id. Waaw, xam nga jawhar moom mooy xaqiiqa rek, mooy daat jëmmi mbir mi dëgg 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 dëgg, mooy al jinsul ba'id. Waaw, waaye boo nee xayawaan ak jinsul xarib lay doon, ndax loolu day gën a neex a comprendre ci nit ki, moo gën a jege xayawaan bi. Kon loolu mooy li nga xam ne nii mooy li ci nekk. Leeral nañu kon léegi alxaddu taam, maanaam leeral nañu kon xaddu, leeral nañu rasmu, wax nañ la xaddu ñaar la, xaddu taam ak alxaddu naaxis, wax la al rasmu ñaata la, moom it al rasmu taam ak rasmu naaxis. Waaw, kon bi desoon ci muxarifaat yi mooy bu ñetteel bi, te mooy al lafsi yi ñu andi ko. Kon moo tax wala naati nañu dikke nag bil lafsi yi ci al lafsi yi. Waaw, mooy taarif boo xam ne xamle boo xam ne danga koy def ci anam gi ñu bëgg a wax, mooy anamuk gi ñu bëgg a wax rek, moom mu nga xam ne moom la ñu tudde al lafsi yi, te mooy waxu moom an yura, mooy bu dee fi gis al lafsu baat ba xorrifa mbir moom mën a xam lef na ko bi lafsin ci ab baat ashara bu gën a siiw. Waaw, nga xam ne baat bi ngay taarifal, bi nga bëgg a wax ne lii la, danga koy xamle ci beneen baat boo xam ne nii moom ñoo bokk li ñuy firi, waaye beneen baat boobu da koy gën a siiw, mooy moom la ñuy gën a xam. Xam loolu day am ci baat yi. Mislu xadanfur, lu mel ne xadanfur gi firi gaynde, nga xam ne urrifa taarifa leef na ko, xam leef na ko bi lafsil asad ci baatub asad, te mooy gaynde. Mubdalan mbir moom doon lu ñu wattee bi ci moom al tahtadi na nga jub. Waaw, gis nga ko, boo doon al xadanfur huwa al asad, ñu xam ne kon al asad mooy xadanfur, waaye asad moo gën a baatub asad lañ gën a xam ci xadanfur. Yustaratu def na sart nag, nga gis ne kon noonu la tëddee. Taarif yooyu mooy am, mën ngaa taarifal ci alxaddu, mën ngaa taarifal ci arrasm, mën ngaa taarifal ci lafsu. Bu ko defee nag mu am ay shurut yoo xam ne nii moom la ñuy bëgg a wax nii ci yëpp rek. Waaw, moom ci mën a doon day am ay maam, day am ay shurut. Moo tax yustaratu day am ay sart. Yustaratu def na sart fil kulli ci képp ci yëm wax fii yëpp rek, ittiraadun ak ittiraad mooy qiyaasu, wan ikaas ak ikaas. Loolu mooy lan? Mooy ay li ma jublu ci ittiraad mooy maani'an, mu nekk maani' wa jaami'an ak nekk jaami'. Xis na nga qiyaas bil qiyaas ci xiyaas ba, mooy ci loolu des ko akale rek. Waaw, na nga xalaat daal, waaw, ci jëfandikoo sam xel. Waaw, kon day nekk maani, nekk jaami. Maani mooy lépp lu ca bokkut du ca dugg. Jaami nag mooy lépp lu ca bokk du ca génn. Waaw, lu ca bokkul du ca dugg, lu ca bokkut du ca génn. Loolu nag wax nañ ne ci alxaddu taam rek ci nga ko mën a am. Waaw, taarif boo xam ne nii soo ko defee lu ca bokkul dugg ca, lu ca bokk du ca génn, loolu ci alxaddu taam rek ci nga ko mën a am. Ndax boo ne al insaan huwa al xayawaan an naatiq, al insaan al xayawaanu naatiq, waaw, al insaan nit xayawaanun naatiq. Waaw, loolu boo ko waxee ëmb na lépp. Waaw, maani la, jaami la. Waaw, maani la, jaami la, ndax lépp loo xam ne ni baatub insaan yor na ko ci maana dugg na ci ñaari baat yooyu, mooy alxayawaan naatiq. Ndax nit boo koy taxrif alxayawaan naatiq rek la. Waaw, léegi nag su fekkee ne da nga andi ci misaal, da nga andi woon alxaddu al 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 boo andi woon ci misaal alxaddu al maanaam alxaddu naaxis. Waaw, maanaam soo andi woon ci misaal nga daan ne ci misaal lu mel ne nga ne al insaan comme kon noonu la demee, maanaam day nekk maani, nekk jaami, nga xam ne lu ca bokkul du ca dugg, waaye lu ca bokkul du ca génn. Loolu nag yaa ngi ko mën a amee ci alxaddu taam. Ndax ci misaal boo ne woon al insaanu xayawaanun shaa'ir, dëgg la, kenn fekk ko ci nekk shaa'ir, xayawaan la, shaa'ir la, waaye nit ñëpp maasi wuñ nekk maanaam shaa'ir. Kon am na ñu ci bokk, yow nga génne leen ci. Waaw, waaye daal fi nga xam ne fi ngay mën a amee baat bi ci anam goo xam ne nii lu ca bokk génne woo ko ca, lu ca bokk ci dugg ca, mooy boo ne woon al insaanu nga taarif ko ci ne al xayawaanu an naatiq. Waaw, kooku moom nit ñëpp dugg nañ ci biir te kenn génn ca. Waaw, waaye nag waxtu woo duggee ci faram-fàcce comme noonu rek nga indi al jinsul xarib ci misaal, léegi daal di indi xaasa. Waaw, al insaanu xayawaanun kaatib.